Ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, yéen ngeen jëf mbokki àdduna ak képp kuy seetaan Actubuzz TV. Nee naa leen ba tey, comme ni ñu ko daal defee, ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy Ndaamaatu si màggal gi ba tey. Tey nag ñoo ngi si lendemain màggal gi, ñu koy def chaque at, ñëw fii nga xamante ni moom mooy Ndaamaatu, corniche Sëñ Modou, nara fekk si ki nga xamante ni moom mooy Baye Djily borom léegi léegi. Ñëwoon nañ fa daaw nag, fekkee ñëwaat fi ren ak chaque at noonu lañ koy daal defee. Ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy café gi di dernier safar, mu koy daal def chaque at bu ñu nee màggal gi jeexee ba si ëllëg si. Tey nag ñoo ngi fii ànd ak taalibe yi. Baye Djily moo ngi fee, xam naa sax si kanam tuuti nañ ko daal di ñëw jël, mu daal di wax ñu daal di sekk waxtaan bu am solo. Bu ko defee ñu daal di koy dékk ki nga xamante ni moom moo fi teewal jëwriñ bi, ñu daal di sekk waxtaan bi, ñu mën koo laaj café geek ak yenn liggéey yoo xamante ne ñoom seet nañ ko. Cheikh, ñu ngi leen.
Waaw sëñ bi, ñi lay doole siyaar bu baax a baax, di leen fay nuyoo, di leen siyaar bu baax yéen si waa site Actubuzz, di leen ñaanal suñ borom defal leen jàmm, defal leen xéwal, ngeen yàgg ko fekk ay ateet, ñu yàgg koo teewe incha allah rabbi. Waaw.
Alors ñu ñëw fekk la li nga xamante ni moom mooy si liggéey bi, comme ni ngeen ko daan defee. Yaakaar naa ne ñëwoon nañ fi, ñëwati fi. À chaque fois bu safar bi daal di jeexee rek, yéen ngeen di tëj safar, lendemain màggal ngeen koy defee. Liggéey bi naka lay demee ak wàccaay yi?
Waaw, loolu de liggéey bi moom ni muy demee, première comme niñ ko daan defee rek, dara changé wu ci. Première safar bi bu masaana door, comme niñ koy defee noonu lañ koy tàmbalee. Comme ren moom noonu la demee rek. Comme bu njëkk moom, premièrement ba dernier bi dañ ci tàmbalee café ak wàllum meew yeeg ataaya ak lépp loo xam ne si ci war a jagal bis bi rek dañ koy def. Nga xam ne ñun ko seexal moom, donte ay ndaw lañ moom dëgg yàlla, waaye jàmbaar nañ, ndax boo xoolee at mi, at ren mi ni métti na trop, waaye tamit teewul liggéey Sëñ Tuubaa moom daa nekk loo xam ne si amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te xam ne wàccaay màggal moom ku ne xam na ni mu demee, métti na trop, waaye nag nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy jaral lu ne. Waaw, mooy jaral lu nekk, ndax bañ ci nekkee ba tey, boo xoolee tout tànk yi suñ ginnaaw, ñun bi ni soog a door lan woon ba tey, te ñu ngi ci safar bi nekk ci, ñu ànd koog ñoom chaque année di góorgóorlu bu baax a baax, nekk ci liggéey bi. Ñu ànd koog Baye Jili Mbàkke moom mu nekk sëriñ bu baax boo xam ne dafa woyof. Boo xoolee dañoo nàmmatal sëñ bi, dama naan xelam sax daa dal. Boo xoolee at yi yëpp kii, boo xoolee daaw ak ren séenoo ko fi sax, waaye moom xam na li mu def si ñun, xelam dal na baax. Boo xoolee ren safar gi, yaakaar naa man maa ngi ko fi soog a gis. Kon nag moom xam na ñun li mu def si ñun tout tànk yi, xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor, te rek ci lañ fas yéene nekk, ci lañ fas yéene dee. Danañ gën a góorgóorlu baax a baax. Lii ab soññewaat la. Waaw, li nga xam ne si moom suñ yaay yi ci koñ bi tamit jàppale nañu, ndax chaque année buñ ci nekkee, buñ wëree, buñ waxtaan ak ñoom, dañ koy rafetlu ba pare jox ñu ay xéewal yi yaatu. Waaw, jàppale ñu baax a baax, gën ñoo ñaax, te ñun ñëpp ku ci nekk rek sa waajur ànd na ci li nga nekk muy liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon nag dañ ciy gën a jàpp bu baax a baax, di wax Baye Jili moom dañ koy gën a ñaanal bu baax a baax, dana gudd fan, dana wér, barke Sëñ Tuubaa, dana gudd fan, dana wér. Ndax tout tant que yii nii ku ñu mën a encadré ñun nga xam ne niñ meloon doyoon na waar trop, ay affaire safar yi néewul woon si ñun. Mais boo xoolee safar gi bu xasee démarré première ba dernière gi duñu am jàmm, feek tëjuñ ko rek duñu am jàmm. Waaw, te nga xam ne si ñun ñëpp dañ see jàpp, ku nekk sa yitte ak sa mébét, sa lépp mooy safar gi jaar yoon, mu nor mu lépp daal di jekk. Nag ay xéewal yi yaatu na, am na nag ay nit ñu baax ñoo xam ne si dëgg yàlla indi nañ fi seen xéewal ci safar bi def ko ci. Donte nag da lan duñ leen aajoo, buñ leen aajoo tudd nag, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa duñ bëgg kenn ku tudd seen tur. Waaw, ndax chaque année la dañ ciy feeñal seen yéene, te xam ne suñ gone yi, suñ rakk yi ak suñ yi suñ ginnaaw yi ay jàmbaar lañ bu baax a baax, ndax bi ni soog a démarré safar gi lépp fële leen fekk. Te xam ne si ren moom ku ne xam ne mbir mi ni mu demee métti na. Boo xoolee bagage yi seer na, dëkk bi xam ne ni mu meloon xaw na doy waar ci première safar bi, mais tamit lépp dorma bi métti na, waaye nag da nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom première tàmbali rek moo jafe, waaye boo tàmbalee rek day daal di àgg. Kon nag lépp dañ ciy gën a santaat bu baax a baax, di ñaanal suñ tamit way daw li nga xam ne si nekkoon nañ fi, ku ci mel ne Sëñ Xaadim Diouf ak ku ci mel ne Papa Niang ak ku ci mel ne Mansour, di leen ñaanal suñu borom gën leen a xaar àjjana bu baax a baax, te yàlla dolli leen yërëm, dolli leen a jéggal, ndax tamit ay jàmbaar la ñu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaw, te tout ça la leen di fàttali, tout le temps la leen di fàttali, di leen ñaanal suñu borom doole leen yërmande, doole leen jégal lépp.
Ñoom fi lañ nekkoon ak liggéey bi.
Waaw, ñun fi lañ newoon ak liggéey bi. Waaw, ñoo daan ànd fii, daan nañ ci teew bu baax a baax a baax, daan ci ràññeeku bu baax a baax, waaye duñ teew ñu ngi leen ci bàyyi xel bu baax, di leen ci ñaan lépp lu xam ne Sëñ Tuubaa defal nañ ko rek, yàlla neen yàlla àggale mottali leen ko fan tëdd ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan waa site internet bi, waa Actubuzz, yàlla na suñ borom yokk leen, defal leen tawfeex, ngeen seen site bi daal di màgg ba nekk ay télévision yi télévision. Maa leen koy ñaan si doole Sëñ Tuubaa ak Seera Faal. Di leen wax jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Ba tey comme ni ñu koy daal defee, Babacar, bu ko defee ñu daal di koy tëj rek, comme que temps baa ngi ñuy xaw a xoj tuuti, mais teewul nag mënta ñàkk, parce que à chaque fois nii lañ koy daal defee fii si Ndaamaatu. Dama lay laaj rek, comme lii kañ ngeen ko commencé, safar gii nii?
Lii mën nañu depuis 2017, depuis 2016 ba léegi ñu ngi ko commencé, te biñ ko commencé ba léegi mën naa ne 19 ba dañ koy def ba ci 19e jour bi, te mus du noo nekk loo xamante ne nii ñoo ngi koy def ba pare di ci gis dellu ginnaaw. Saa yuñ ko commencé, biñ ko commencé ba léegi ñoo ngi ci gis loo xamante ne nii mu ngi ñu jëmale kanam.
Ñu ngi ci gis loo yokkute gu fort ci ñun, te luñ ci def ren su déwee bu beneen at ñëwee dañuy gis lu dañ ciy def lu ko gën a fort.
Ngeen nekk ay ndaw daal di bàyyi ñëpp, tànn ñëpp, ngeen jokk si li nga xamante ne moom mooy Baye Djily Mbacké. Bu ngeen jokkoo si moom ba léegi nii, lan ngeen yëg?
Wax dëgg Yàlla, daa mën nañ ne dañoo soppi, dafa def si ñun lu bëri, parce que ñun dañoo nekk ay ndaw ba pare nekkoon ci koñ bii, dañ daan dajaloo chaque ngoon di dem di football, di dem terrain. Loolu yëpp tey moo ko dindi si ñun, boole ñu, jëmale ñu ci yoonu siraatal mustaxim. Xam nga nit bu ñëwee bëgg laa teg ci yoonu siraatal mustaxim, da ngay ànd ak moom ci yoonu siraatal mustaxim bu fekkee bëgg nga loolu. Te ñun Yàlla dafa dogal ñun ñu nekk fii ñëpp dañoo bennoo, tekki neex neex nañoo jubbanti, parce que lii nii buñ ko organiser ba léegi amul xale amul mag, ku ñëw dañ ciy jàpp. Mu nekk loo xamante ni tamit lu ñu motiver la si moom, parce que du fii rek la ko def, da koo taxawal ci quartier yu bëri, ci ay dëkk yu bëri. Du fii rek la liggéey lii mu def nii, du fii rek la yem. Moo tax loolu dañoo motiver si ñoom, si moom daal.
Café gi lan la? Café la ak meew ak yooyu.
Fii moom dara manqué wu fii. Tey was bi day daw, café bi day daw, meew mi day daw, dute bi léppay daw. Fii dara manqué wu fi. Sachet ndox yi lépp la, lépp fii lépp a fi am, dara manqué wu fi. Dara manqué wu fi. Bi ñu xëyee ba léegi sànq café lañ tegg, ñoo ngi nii, meew lañ teg nii, waaw.
D'accord Babacar, comme ni ñu ko daal di waxee, café lañ teggi teg meew ba tey si safar gi laan demee li nga xamante ni moom mooy màggal gi. Bu ko defee ñu daal di gis rek, daal di ngeen seetaan li nga xamante ni moom mooy wàccaayu ak safar beeg yooyu noonu, parce que tey moo nekk dernier safar. Bu ko defee ñu daal di dékk sëñ bi micro bi rek, mu da moom tamit mu daal di baaxee, incha Allah ñu daal di koy laaj léegi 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 lay doon si Baye Djily borom léegi léegi, incha Allah. Alors comme ni ñu ko daal di gisee rek ba tey li nga xamante ni moom mooy si dernier safar bi, ñoo ngi si li nga xamante ni moom mooy fii si Ndaamaatu ba tey, nar a jàkkaarloo ki nga xamante ni nee naa leen fépp la, parce que mbiru Baye Djily borom léegi-léegi dafa yaatu. Bambara yeeg soninké yeeg ñëpp si Sénégal, ku si nekk dafay soxla et que ñu mën a comprendre kan mooy Baye Djily exactement, parce que Baye Djily nekk na koo xamante ni dafay dimbali ndaw ñi, di dimbali ñoo xamante ni moom mooy société bi. Kon tey jii nii dinañ leen daal di jox kii micro bi rek mu daal di baaxee affaire yi, gën a yaatal li nga xamante ni moom mooy mbirum Baye Djily yeeg café yeeg yooyu noonu. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu baax, nga daal di wax ak mbokki Sénégal ak mbokki Actubuzz TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Tingi jaman ku ɲini.
Mu ne mi ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Yo, wari ya yere xeeri yan.
Mu ne li ko tax mu ñëw fii, ginnaaw Yàlla Baye Djily la.
Kappen do sababu ɲaana fofo de warni.
Loo gis àdduna dafa am sabdu.
O kuni soninko ɲa nangiri Mali.
Ñun ay saraxule lañ, moom mi ngi jóge depuis Mali.
Région de Kayes.
Région de Kayes.
Sababu be ga ni o gari Touba, ken ni Baye Djily ya.
Li tax mu jóge Kayes ba fii, ginnaaw Yàlla Baye Djily tax mu ñëw.
Kappe a do xanuye a do sexiraxu.
Mu ne lépp loo gis wóolute la ak kóolute ak ànd bu rafet.
O gari yere, o gari kebe wari ken gabe ɲani.
Bu ñëwee fi démb ak tey, li ñu gis bëri na.
O gari yere, o gara kebe mugu ken gabe ɲani.
Bu ñu ñëwee, li ñu gis ak li ñuy dégg bëri na.
O da Touba xibare, o dalla muku histoire ŋa, moyi mi o gari ni, mo yaxe.
Jàppale ñi nga xamante ne ñooy taalibeem.
Allah xa na sere be roxo doron darantaŋa.
Yàlla koo xamante ne dafa la weddi, kenn mënu ko taxaw.
Yo kuna Touba ngoni mama.
Mu ne mi ngi gërëm waa Touba, di leen sant.
Kuna Mbakke Mbakke noni mama.
Mi ngi gërëm waa Mbakke Mbakke yëpp, turu Mbakke Mbakke, mi ngi leen di gërëm, di leen sant.
I ga ro invité nan dolli màggal ge.
Li koy jëlee Mali ba fii, ndax ñu invité ko ci màggal gi, moom amul lu muy fay Mbakke Mbakke yi.
O gara kebe wori, o ra wa laxamini, o ra wa safana, o ra wa jofandini xa.
Mu ne bu soobee Yàlla moom dina def loo xamante ne ci màggal gi mu ñëw, Sénégal yëpp dinañ teg seen bët.
Parce que o xa ga na daga, o ra ku durun to toxini.
Mu ne bu demee du doon wax kese, day def loo xamante ne histoire la, mu def ko Mbakke Mbakke yëpp gis ko ba kontaan ci.
O ga na daga journaliste nu ɲalli na do télé nkanu i go tirini, xa ga daga Sénégal, xa ra mani wari, xa ra mani mugu.
Mu ne bu demee ay journaliste lay invité ak télévision, xamal ne ko ne man damaa dem Sénégal pour dem fekki Màggal Touba, mu histoire expliqué leen histoire bi Màggal Touba nu mu mel, àdduna yëpp gis ko.
Parce que o ga gillino, o ga rini ra koniniya, o ga na daga xa, i xa no xa tirindiniya.
Mu ne bi ñuy jógee foofu, nit ñi dañ leen fu ngeen jëm, mu ne ko maa ngi jëm Màggal Touba. Moo wér fee jiitu mbooloo mi.
O ku duna su an bano ku maxa.
Moom dafa jàpp àdduna yëpp benn la ci moom.
An soninke, an wolofo, an malien, an sénégalais, a su an bano ku maxa.
Mu ne muy sénégalais, muy olof, muy saraxule, muy keneen, ñëpp a yem ci moom.
O ku wana tuwanan xibare mugu noxu su o telle ya.
Moom bu xamee borom xam-xam fu mu ne ci àdduna, mu sol daalam dem seeti ko.
Tuwanan cu an bano ku maxa.
Borom xam yëpp benn ci moom la.
O na su xa batta.
Lépp da koy topp.
O na su batta ti Allah yi.
Mu ne da ko topp ngir Yàlla.
Parce que i da Allah koyoyi.
Ndax Yàlla la leen woon.
I ga da Allah kebe koy, o na ke ɲa batta.
Mais Yàlla bu ñu Sëñ Tuubaa woon, Yàlla boobu la ñuy topp.
Afrique silamaxun na li yere.
Jullit boo amee fii Sénégal.
Afrique muma.
Afrique yëpp.
Silamaxu gajanŋe ma silamaxu liti.
Mu ne xeex taxul l'islam am Sénégal.
Kafa ma silamaxu liti.
Jëluñu jaasi pour reyante.
Ku nu ga da silamaxu liti.
Ñi indi jullit fii Sénégal.
Alla walinu ku kapa ku ɲa yi.
Sëñ Touba waliyu la.
I ga da silamaxu ke be koyoyi.
Sëñ Touba lu mu indi Sénégal.
I ga ke be koyino ke no na Alla batu a do fare.
Sëñ Touba bi mu ñëwee dafa leen liggéey jaamu Yàlla.
O ga ra ke, o da fare ɲa ga ti o na Alla batu a di ke fare.
Mu ne Yonent bi si boppam sax dafa ne leen bu ngeen jullee ngeen ñaanal borom xam-xam yi ak ñi nga xamante ne ñoo am.
O na Alla bata a do fare.
Danañ topp Yàlla.
Yo ke yani xaro mari xaro baraje.
Mu ne mi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla.
O wa su kuɲini.
Mi ngi nuyu ñëpp. Mi ngi nuyu Serigne Djili.
Awa, a ga moy siri.
Mais lii kontaan na ci.
O ra fo laxamini.
Bu demee dina nettali.
O ra fo safana xa.
Dina bind loo xamante tamit.
Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna ak nu ñu ko daal defee rek. Nee naa leen tey ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy fii si Ndaamaatu di corniche Sëñ Modou, en face li nga xamante ni moom mooy hôpitalu Ndaamaatu bi. Ba tey dañuy ñëw si li nga xamante ni moom mooy safar bi. Nee naa leen tey moo nekk lendemain li nga xamante ni moom mooy màggal gi. À chaque fois ñu koy daal def di si ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Djily Mbacké, di jëmm ji ngeen jàkkaar lool. Yaakaar naa ni la ràññee ngeen ko lool si li nga xamante ne moom mooy si Sénégal ak fépp foo xamante ni mooy si yoonu murit. Bu ko defee dañ koy daal di dékk suñu micro rek, ñu daal di waxtaanee si lu bëree bëri li nga xamante ni moom mooy safar gi ak li nga xamante ne moom mooy màggal gi nga xamante ni màggalu maamam la di Serigne Touba Ahmadou Bamba. Bu ko defee ñu daal di koy dékk suñu micro, ñu daal di koy laaj Baye Djily borom léegi léegi. Ñoo ngi lay nuyu baax a baax sang.
Maa ngi siyaar bu baax, naka yite? Yéen a ngi jàmm bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi am jàmm baax a baax.
Maa ngi sant, ñu ngi leen di fay bu baax, di leen siyaare, di am mbégte ak kontaante ci fekke gi nga fekkewaat, di sant Yàlla bu baax a baax, di jaajëfal Serigne Touba, di ñaan Sëñ Muntaxa Basiru, suñ borom guddal fanam te yokk wéram, ci kàttanal ko bu baax a baax, ba li mu fas yéene liggéeyal Sëñ Touba lépp Yàlla mu matale ko, incha Allahu rabbi. Noonu lañ koy ñaanale suñu ñaari waajur, Serigne Cheikh Habib Mbacke ak Soxna Njaxam Mbacke. Di am mbégte kontaante ci seen teewaay bu baax a baax, di déglu laaj yi, incha Allah.
Nañ suñu teewaay bu baax a baax, comme ni nga ko daal di waxee, yaakaar naa ñëwoon nañ fi nga daal ñuy sànni ñaan, gis nañ ko avancement bi, macha Allah. Tey li nga xamante ni moom mooy safar gi, nit ñi bu ñu defee safar nga ànd ak ñoom def safar gi ba màggal gi jot, màggal gi jeex, nga ne da ngay tëj sa safar après màggal gi, lan la?
Waaw, dañuy sant Yàlla, tax ñuy gën a santaat Yàlla bu baax mooy àdduna looy tàmbali rek nay doon lu baax, ndax surtout boo nekkee ak ay ndaw, suñ cay xool di ca xool lañ dem ba nekk ca, su doonte lu dul loola da nga bëgg ñu génn ca te duñ ca mën a génn. Waaye li ma ta sant mooy pour xam naa ne léegi li may toog bëriwut, waaye bi ma ko daan ànd ak ñoom nga xam ne chaque année dañ koy tàmbali benn fan safar ba màggal ba ci suba sax muy le 19 safar bi. Ren fekkuma fi, waaye nañ ko daan taxawee dafa gën a yokk, waaye dara manqué wu ci. Kon loolu war nañ ne Sëñ Tuubaa da leen liggéeyloo. Waaw, liggéey bi rafet nañ ci njort bu baax a baax. Moo wala comme niñ ko daan defee chaque année rek, jamono jiñ ko daan defee jamono yooyu jàll yëpp noonu lañ ko daan defee waat tey. Tey jii di dernier safar bi mooy bi ñu koy tëj, muy lendemain safar bi. Dinañ koy def tàngal ay café, ay berne, di ko jox jaam Yàlla yeeg taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ndax xam nañ ne gan ñi ku ñëw rek Sëñ Tuubaa moo la yëkkati. Mooy li may wax démb rek, benn kii ma ne ko kilifa yi war nañ bu ñu suula màggal wala màggal ba ci suba sa ñu jóge woon Dakar ñëw Touba ba xam nit ñi li ñu daj ci yoon yi. Kon bu baax ku mën a ñëw, noo mën a mel ak foo mën a jógee rek, danañ la fonkaat, jàppaat la, ndax xam nañ ne nit ñi Sëñ Tuubaa moo leen ñor. Waaw, moo nga gis soo xoolee péage bi ak fu ne rek àdduna nit ñi jóge chaque année rek muy gën a yokk, nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Waaw, ñu gën a amaat yaqin ne daal Sëñ Tuubaa liggéey bi mi ngi ciy teg loxo bu baax a baax a baax. Moo tax ñu koy ànd ak gone yi, luñ nekk rek ñu nekk ci. Moo war ni lañ ko daan defee, di gën a santaat bu baax, ndax chaque année dañ ko daan ànd ak ñoom, ren Yàlla bàyyiwaat ñu fi. Waaw, loolu rek ak sant la. Waaw, ndax mu mën ngay tàmbali mbir, mu at yi jàll dem ba jeneen jamono te defatoo ko woon. Xam nga loolu boobaa ngistal lay nekk wala leneen. Waaye gis nañu surtout ànd ko gone yoo xam ne bëgg gi sax ci ñoom la ëpp. Waaw, nga xam ne da ngay mujj ñeewante, dañuy fanaan fii di def te duñ ci taayal. Nga xam ne tey jii boo continué woon ne leen ba weer wi sax duñ doyal ci li ñuy def. Ak bëgg daal lañ koy defee. Waaye di leen ñaanal Sëñ Tuubaa gën leen a taxaw, kàttanal leen ba niñ ko bëggee rek ñu amee ko nu kawee njort. Waaw, di leen waxaat tamit ne comme bis yi ñu doon def mooy cant yeeg yooyu yëpp, Covid bi fi jaaroon nag ak jamono ji Ndaamaatu ni mu meloon naqaree ña, waaye léegi comme tali bi defar nañ ko, Touba ca Kanam di leen sant bu baax a baax a baax, ba jaarwaay bi jàll na, ba léegi ndox mi mi ngi wàññeeku, danañ ko tàmbaliwaat ànd koog ñoom bu soobee Yàlla daal. Ñun daal Sëñ Tuubaa moo ñu booleeg ñoom, jàpp nañ leen jàpp goo xam ne waa day jëm kanam waaye du deltu ginnaaw boobu ba incha Allah bu soobee Yàlla.
Baye Djily, ñu gis li nga xamante ne moom mooy ndaw ñu topp la, macha Allah. Képp koo wax rek mu ne la Baye Djily borom léegi léegi. Tey ji aussi yaakaar naa képp ku la gis, gis yow ab taalibe, gis yow li nga xamante ne moom mooy dara waralu ko lu dul lislaam.
Baye Djily borom léegi-léegi di dox si li nga xamante ni moom mooy social, parce que dañuy gis màggal bu teroo rek ñu gis ni da ngay yëkkati ay nag di jox ñi nga xamante ni moom mooy kilifa diine yeeg ak ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu social boobu noonu Baye Djily di ko def, lan la?
Waaw, dañ ci sant bu baax a baax, ndax dañoo am ngëm-ngëm ne Sëñ Tuubaa moo ñuy liggéeyloo. Liggéey boobu moo ñuy liggéeyloo, moo waral lépp rek lu ñu yor ak lu ñëw ak lépp rek dañuy fas yéene moo dem ci màggal gi ba amul lu ciy génn daal. Ndax dañuy liggéeyloo te matuwaay yooyu mu ñuy liggéeyloo comme ci bis bi la ñu ko kiyee, tam dañoo woone sant lañu santale ko Yàlla ci berne ak jaamu Yàlla. Léegi lépp luñ mën a dañoo war a miraas su ñeene ay talibé ñu tamit dëgg ci ñun, ñu am gëm-gëm ne bu Sëñ Tuubaa nekkoon danañ def nangam wala danañ kii yëg def yëf. Ndigalam yooyu, kàddu googu war nañ ko sàmm, jàpp ko ci loolu lañ doon di ci góorgóorlu, di ko ànd ak ay ndaw yoo xam ne ku ne xam na ne seeni juróom ak seeni fukk la ñu dajale, man-man bi nekk fi. Waaye dañuy def ba ci bis yi ñuy def sax, dañuy def bis boo xam ne suñ ko defee nit ñaa ngi yori million defi bis te du demee noonu. Nga xam ne kon bëgg-bëgg bi moo ci suyee ak liggéeyloo gi ñu ko tedd gi di liggéeyloo. Di ñaan mu jëm kanam, Sëñ Tuubaa teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax, ñoom it gën leen a kàttanal ba yéene jiñ man jiñ am rek bu ëllëgee ñu man lu kawe njort, ba ku ci nekk rek li ngay jox muy ay tàngal kafe naag, ku ci nekk da nga mën di jënd sa nagi bopp, sa lépp bopp, di ko defal sa bopp si Sëñ Tuubaa ci bis bi, comme ni ko ñëpp di defee. Dañ leen koy ñaanal te am nañ ci yaakaar daal Sëñ Tuubaa képp koy liggéeyal, waaw, ren di déwén te gisoo ak yokkute ci yow, seetal sa bopp te xam ne waaw, waaye moom noppi Yàlla noppi na ci ay mbiram bu yàgg yàgg yàgg. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax daal, bég nañ ci yéen bu baax, waaw.
Bu ñu nee Baye Djily rek ne dàkkantelee ko borom léegi léegi, mu mel ni yaakaar naa léegi léegi mooy def gis, parce que Baye Djily day faj soxla yi léegi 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 léegi. Baye Djily borom léegi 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 léegi, comme ni ñu koy daal di waxee ak ndaw ñi nga xamante ni ñoom topp nañ la, bàyyi lépp ngir yow, parce que sànq dékk naa leen seen micro, laaj leen ba xam gis ngeen yokkute bi ngeen daree ànd ak Baye Djily ba léegi. Loolu lañ ma tontu, ne leen gis nañ yokkute bu baax a baax a baax a baax. Yow sa diggante ak ndaw ñi lan la?
Waaw, mooy sëriñ bi kese ci lañ leen wan. Wanuñ leen suñ bopp, woowuñ leen ba ñu leen wan suñ bopp. Dañoo ànd ak ñoom ndax nit ñi léegi liñ naan li banki oom bankutum xel, te ñëpp ay xel lañu yor di xalaat. Waaw, léegi nag ñu ànd ak ñoom ci loolu, ñu dañ ci réer jàng nekk ci daara, surtout ndongo daara. Waaw, ku war a jëflanteeg moom te ndax kenn yomb na, waaye 10 ak 50 ku ma daje mbooloo mépp rek di am yaakaar ci mbir rek, am nañ yaakaar ne loolu mbir mu boo xam ne Sëñ Tuubaa ju raxul dara la. Ndax yaakaar naa buñ leen woowoon ci leneen wala seeni waajur sax ñoo leen ci dul bàyyi, comme que tax seeni waajur ci dëkk bi lañ dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, xam lépp li xew, xam yeneen yi li nuru dëgg te du dëgg nag bëri na moom, ndax caaxaan yeeg yeneen yi nga xam ne chaque jour rek looy nekk nit ñi duñ mën a comprendre jaaruwaay bi. Waaw, la ca des moom mooy dox jëm ca rek, yow Sëñ Tuubaa tax ngay def tam sell, mooy luñ nekk nga nekk ci. Waaw, ndaxte tey jii bu doon ne alal wala nangam ak nangam, kon boobaa du dëgg ni kon maa ngi ci yeneen, waaye xoolewu ma leen amam wala nangam, du woon jàpp ne ay ndaw lañ, dama leen a jàpp ay nawle mbokki taalibe yoo xam ne waaye damay bëgg li ñu def ñoom ma koy def noonu di ko defal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa képp ku ko lebal moom bu lay fay, yow booy def ni nga toll la ngay defe, moom buy fay ni mu toll lay fay, te ni mu toll xëjut ci kenn. Waaw, mooy waral ñuy góorgóor def ñoom di leen nàmmat ci loolu. Paasu nu muy ñu neex a àndal nag, ñoo xam ne doonul loo xam ne ay looy tere wala ay nangam ci sooy ànd ak ñi, da ngay fexe yow ni nga bëgg ñu doxe ko rek ngay doxe noonu. Ñoom bu boobaa bëgg gi day waral danañ dox di jëm ci loola, nga xam ne kersa gi day dox sa diggante ak ñoom ak bëgg gi goo xam ne yow di sa mujj jëmi bopp da lay mujj jaaxal. Sànq rek am na soxna suñu nuyoo di ma wax ne doom ji naa ko jàng français mi jàng dafa bëgg tekk ci, nee na ba man jàppale bay ji def ay yéene yu bëree bëri bëri. Ma ne ko loolu ndeysaan yooyu rek war na tax ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax boonte leneen la du am yéene jooju noonu ci ku doon tu tànk koo xam ne mënagut. Waaw, moo tax ak sant Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ndax am na ci loo xam ne bu la ko Yàlla defalee rek ak sant la. Waaw, du ci at yi, du ci leneen, waaye pas-pas ak gëm-gëm ak xol bu sell boobu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ gëm ne moo waral nit ñu bëreer di am yaakaar, waaye yaakaar jooju ñuy amit ñaan suñ borom bañ koo tas. Waaw, fi si ne daal dund geeg lépp rek jox nañ ko Sëñ Tuubaa addee dox jëm ca, bëgguñ koo rax ak leneen daal. Ci loolu daal lañ fas yéene nekk incha allah.
Nit ñuy laajte léegi léegi bi, léegi léegi fan la jógee? Lan moo tax nit ñi di la wax Baye Djily borom léegi léegi?
Waaw, xam nga nit ñi moom comme ñi ngay jëflanteel xëy na ñooy gis ba mën a wax loolu, waaye doon tur woo xam ne yaa ko jël créé ko wala ngir bëgg ay nangam. Ndax li nit ñi xamul mooy comme tëb tëbuñu dugg ci ay mbooloo naan dañuy yëngal wala lii wala laa, ndax Yàlla dañoo bind ñu ay niti kers. Waaw, xam nga kon wala Yàlla nattoo mbooloo rek ab natt la boo xam ne da ngay gëm ne liggéey buñ la liggéey loola nga jéem a dox jëm ca muy lu munta ñàkk. Nga xam da ngay mujj di làqatu def yooyu yëpp, waaye ndeysaan doomu aadama yi duñ tàyyel, foo nekk ñu nekk fa, loo nekk ñu nekk ca.
Di am yéene joojooy tax mooy waral ngay jéem a forcer dox ci loolu, di wax ci caméra yi wala nangam ak nangam, waaye du loo xam ne luñ doxee wala luñ waxe. Xëy na tamit ñu ngi góorgóorlu ci li nekk, mooy waral Yàlla di ci gën a teg loxoom. Waaw, ba li ñu ñaan Yàlla chaque jour rek mi ñu koy defal mooy bépp aaj ju nar a faju rek bu mu egsi ci ñun te buñ ko dégg. Mooy waral xëy na kon aajo yi nar a faju suñu borom di ko boole ak ñun rek, mooy waral nag yooye Yàlla di teg loxo ba nit ñi nag ndax léegi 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 ak yeneen ci wàllu ndimbal yeeg yeneen yeeg def. Ndax mooy li sëñ Fall daa wax naan démb jàll na, suba ñëwagul. Kon tey rek dañuy fexe tey jooy jag, muy luñ yor, muy xéewal, muy lu mën a doon rek, fexe ko bokk ak jaamu Yàlla yi. Yàlla moom ku ci nekk rek beral na la say mbir bu yàgg yàgg. Ci loolu lañ daal lañ dox di jëm.
Baye Djily borom léegi-léegi bi, xanaa ma tëjee rek suñu màggalu maam bi mi nga xamante ni naka nga gisee màggal gi ren jii nii?
Waaw, day wane ne xam nga maanaam boo amee mbir jàpp ne xam nga ko te xamoo ko, ndax Sëñ Tuubaa du kenn ku kenn xam. Maanaam day loo xam ne ay mbiram foo ko takk rek weesu na ko, muy loo xam te duy naxe, duy làmbut, day lu wér a wér a wér a wér, loo xam ne mooy waral chaque année rek bis bu ñëw ba nga jàpp ne lii moom dootul mën a nekkati, bay ñëwaat mooy gën a foo xam mooy dàq. Ñi mus a gis na sama mbokk malien yi, Mali lañ jógee, dafa am yéene ju rafet ba nee na bu demee dafa bëgg yoonu murid gën koo yaatal foofu. Man dem naa ba seen dëkk bànn Yàlla dëkk Mali, xam la fa nekk, xam ña fa ëpp ci ñeneen, nga xam ne yëf yi côté boobu bu fa yaatoo Mali rek, xam nga Mali moo ëpp Sénégal. Kon yéene jooju, kon defeen boobu ba ñëw gim ñëw gis ñu ba xemmee mbir moomu nar koo jaare foofu rek, loolu ak sant la. Waaw, te danañ ko ànd ak moom fan yi, war nañoo delluwaat Mali dem foofu. Bëgg nañ daal yëf yi gën faa yaatu bu baax a baax a baax a baax, te mu doon ci loo xam ne lu dëggu rek, bañ a am folklore, bañ a am leneen daal, noonu daal ni ko sëñ bi bëggee daal. Ñaan daal sëñ bi teg ci loxoom ba yëf yi daal gën a kawe bu baax. Bëgg nañ cee bay suñ waar bu baax a baax, suñ dund gépp daal ci loolu lañ ko bëgg kii. Waaw, leneen luñ def nag, leneen loo xam du loolu wala mat dik doomu aadama la, ndax doomu aadama matul moom. Waaw, waaye ñu góorgóorlu di jéem, di ñaan daal màggal gi képp ku fi ñëw rek suñ borom faj say aajo ci barke Sëñ Tuubaa mi tax ngay ñëw. Lépp lu waay yéene rek wala lépp lu waay bëgg rek, Yàlla defal la ko. Aajo ju fi nit ëndaale woon rek, boo demee mu saafarawu ba balaa déwén incha Allah. Te am nañ ci yaakaar moom Sëñ Tuubaa, xam nañ ne suñu borom may na ko loo xamee ne si nii doonul ñun lu ñuy nattable, xanaa ñeneen ñi ko xamut. Waaw, ñi ko xamut it du questionné dañ koy weddi wala di nga ñàkk xam la, wala ñi ngi dajal ñu leen di wax, ñu leen wax luñ mën a teg seen bët wala ci waxee ni pour wax nit lu mën a dugg ci seen bopp. Waaye mbiram doonul lu ay làmb, doonul leneen. Kontaan nañ daal, mbégte moo tax wax ji sax li muy noonu, waaye yéen it bég nañ ci yéen, di ñaan site bi Yàlla suñu borom teg ci loxo mu bokk ci site yi gën a kawe, ba fépp fu site di eggee ko télé rek ñu dégg leen fa ngir am seen yëfi bopp. Yàlla kàttan na leen, jàpp na leen bu baax a baax a baax. Di kontaan sëñ Cissé moom it jàmbaar la lool ndeysaan, moom sa waa boobu sëñ Cissé moom jàmbaar la de, borom baax la. Ñaan Sëñ Tuubaa gën a def jàmm ci réew mi, waaw, jàmm am fi, sax fi, nawet bi jàll ci jàmm ba barkeel, Yàlla suñu borom sol ñu ci feebar yeeg balaa yeeg yëpp rek. Am nañ tawfeex bu baax a baax, bég nañ lool, di sant ñëpp. Bi gone yi moom bég naa ci ñoom lool lool, Yàlla xam na ko. Waaw, fu mu mën a nekk, su ma tukki fu sama xel day dal ci ñoom. Safar gi ba mu tàmbalee ba tey maa ngi soog a teg sama tànk, tam na ma ko dañ ko daan defee, léegi dafa gën a raw, dégg na. Waaw, moo waral ko loolu, xel mu dal la daal. Te noonu la amee fañan am fañan, daanaka mën naa la du daayira wala yeneen jot gi ni doon am sax, su ma dem fa gëj na maa dem ci yooyu yëpp. Waaw, loolu ba ma gëjee dem xanaa daayira bi nekk fee Kër Mbay Fall, dañ fa am benn daayira boo xam ne dañ fa taxawal, war nañoo am benn bis bu ñu war a amal Sorano sax incha Allah après gàmmu. Xam naa bu kii danañ ci gën a kii bu baax a baax, ñu xool noo xam ne daal lépp daal Sëñ Tuubaa lañ ko bëgg a def. Waaw, lu ñu mën a nekkit mooy tukki yeeg yëpp ci mission boobu lañ nekk, waaye nekkuñ ci suñu yëfi bopp wala dem nekk topp àdduna di kii ko def. Waaw, loolu moom saa bu ñu xëyee bis boo xam ne dañuy nekk ca leneen lu dul lu dëppoog ndigalu sëñ bi, bis boobu moom Yàlla nag suñu borom def ñu wuute ko incha Allah. Waaw, moom lépp lu ñu ànd ak suñu sago rek loolu la ñuy def dox jëm. Kontaan nañ bu baax, jërëjëf incha Allah, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal, xanaa nga sànni ñu ñaan rek, sànni ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ñaan, bu ko defee rek ñu daal nga daal ñuy kii ñu xool incha Allah.